Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te di fu ko jot, ndax Sëriñ Bamba ko sem fi mu raw yaaram bi naam faalaw. Inna suyuuxa wal bi suyuuxi maal ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam faalaw. Siwal mbakiinawum saadatuna abadan, nga xam ne doo ñoom te duñ yow yaaram bi naam faalaw. Jamiu jiilika fi joodin wa fi karamin, lamboona ñoo yow nga daan leen yaaram bi naam faala. Kullu sawaadiina wal bayda masirom ñoo seede wax li ci yow yaaram bi naam faala. Wa baabu baytika maftuuxun li xaasidi, te buy xaraf dal di bég yaaram bi naam faala. In qaala dayfun salaamun inda baabika za mayaani saafonte ak moom Cheikh bi naam faala. Inna rijaala sidaadil mukaramiina maan lamboon nañoo yow nga ub leen Cheikh bi naam faala. Nataawuloo kullum li nay li bàyyi kasa, te kenn jotul la ci yeel yaaram bi naam faala. Xat saara anka sidaatul axyaadu moon nga dendi leen ne ki der yaaram bi naam faala. Wa man ataika awlaadu dameelu ataw di daw diraam ba fi yow yaaram bi naam faala. Awlaadu garmi abidun inda baytika za teyil li ngir yedi cey Cheikh bi naam faala. Wa kullu man raama wa kullu man qad daama xat uniltukun juróy ta xam ne du yow yaaram bi naam faala. Wala yudaaniika fi haazal ata ahadun, buur Yàlla moo la ko may yaaram bi naam faala. Wa man yumaari ala ma xat niltuna na mos moo xam ne du yow yaaram bi naam faala. Inal wujuda jamian waa fi xilaataw di déglu tey sa ndigal yaaram bi naam faala. Wala yuxaalifu amran man amartahum, ñooy jaam yu dul daw di yokkat Seex bi naam faala. Wa anta ajwadu axraani zamaani man deful werante ci lii yaaram bi naam faala. Ahlul xawaa'ij jaa'u wala siniina buka fi yokku del si dayre Cheikh bi naam faala.
Lakal wilaayatu bayna naasi zaaxiratan sag wàlli yoo njëkk feeñ yaaram bi nam faalay alul balaaxati wala saari xaatibatan masuñu fee wax lu mel nii Seex bi nam faala. Hum yamdaxuuna baxan lakinnahum jahaloo yes nañu lii ma la wax yaaram bi nam faala. Xat fuxtaaroona fi juudin wa fi karamin samaas gi tey yaa ci sut yaaram bi nam faalaw. Lam yamduxu suwara kullal kiraama ma'al mawayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Waaw waaw mawayla man yaa masaf. Law yamdaxu suwara kullul kiraami ma'al wayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala.
Mbooloo mi ñaar loxo ci kaw ñu màggal Cheikh Ibra Fall. Ku yëkkati sa loxo ci kaw ñu màggal Cheikh Ibra, yàlla na fi ñëw déwén.
Wayla man yaa masaf. Law yamduxu suwara kullul kiraami ma'al mawayla yaa masaf yaa rabbi nam faala. Mami Sëriñ Seex ndigal amul morom faal yaa rabbi. Law yamduxu suwara kullul kiraami ma'al mawayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Magal leen bay góor ñe mami Sëriñ Seex ndigal amul morom faal. Lam yamduxu suwara kullul kiraami mawayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Wara bay faal mawayla man yaa masaf wayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Wayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Wayla man yaa masaf yaa rabbi law yamdu suwara kullul kiraami ma'an wayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Waaw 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 ma wayla man yaa masaf. Law yamdu suwara kullul kiraami ma'an ma wayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Suwara bima al ma wayla man yaa masaf. Lam yamdu suwara kullul kiraami ma'an ma wayla man yaa masaf yaa rabbi nam faala. Suwara ma al ma wayla man ma wayla man yow yaa masaf yaa rabbi nam faala. Nampala Ma way la man la yow yaa ma sëf yaa rabbi nampala ma ci may rasail mutil fada